Léegi gars yi, talax-lax réew meeg rakkam rakkam ji, rukkum rukkum ji, jayi jayi Baye Sonko ji, kaay leen ñu waslu ci àq ci fair play. Wane ma ni kaay leen ñu waslu ci àq. Wuro wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ tàlli. Ma ni Anta Babacar Ngom lu mu wax?
Réponse bu Anta Babacar Ngom ginnaaw conférence bu Ousmane Sonko. Moom Anta Babacar Ngom daan na koy daal di xamal rek ni le temps des discours est révolu, mettez-vous au travail. Jamono ji nekkatuñ ci jamonoy wax, wante jamonoy liggéeyal Sénégal ci ngeen toll. Loolee nag moo nekk réponse bu ki nga xam ne nag moo di Anta Babacar Ngom, nekkoon candidate ci élection présidentielle yu 2024. Moom nag daal nay daal di tontu ginnaaw ci conférence de presse bi nga xam.
Mbasa mbasa rës gin sëy. Maanaam boo ne nekkoon candidat day mel ni dafa doon nit koo xam ni maanaam elle est talentueuse. Anta Babacar Ngom maanaam compo réew mi 2024 la ci bokk te ndaare la jël benn. Kon kooku wax dëgg Yàlla amul benn expérience wala benn xam-xam ci politique ba mën a toog ne yaay mooy jubbanti. Loolu da nga cee ndaw soxna si. Damaa yaakaar ne nag tu as un traumatisme crânien. Non ci wasaayiran ak wa baati man, est-ce que doo dem kër docteur? Dama ni damaa yaakaar ni da nga am traumatisme crânien moo tax ngay layam layam di curux curuxi di xëbër xëbëri. Parce que le problème se pose mooy man ci sama xalaati bopp ak sama xelum bopp, est-ce que jaawale woo tabaski korité? Parce que tabaski boo dugalee ay ginaar di nga woyee di de. Anta Babacar naka talax la réew mën a xëri satub kocc bi ma ni tabaski gi bu dee ginaar nga dugal wooyee di nga de, bu dee moo tax sa xol bi fuur nii, ah wax dëgg Yàlla yàqu nga. Bu fekkee jëndoo ay xar tàmmi ginaar tàmmi diikun ba yaakaar ni tabaski ay diikun la ñuy dugal, yàqu nga. Tabaski boo dugalee diikun wooyee di nga, bu dee moo tax nag wax dëgg Yàlla nga def sa communication yaay. Oui, j'ai entendu la xawma communication de Baye Sonko. Anta Babacar Ngom demal faw yi. Compop 2024 bi présidentielle wax dëgg Yàlla ren nga ci doog a participer te ndaare nga jël. Kon yow wax dëgg Yàlla damaa bëgg nga dem liggéeyaat ba ci kanam, maanaam demal nga liggéeyaat ba ci kanam parce que tu n'as pas talentueux. Au suivant na keneen ñëw.
Bougane Gueye Dany nee na Ousmane Sonko dafa fàtte ni booy wër pouvoir daal mën nga ko teg ci ay dige, waaye nag lenn lañu koy fàttaliwaat mooy nguur nag boo ci xasee ba jot danga war a jëfe nag gaay gis, te Ousmane Sonko nag dafa war a xam ne jamono jile.
Waaw, Ousmane Sonko bari na lu koy xaar, waaye Baye Bougane li koy xaar est-ce que ëppul li xaar Ousmane Sonko? Maanaam Baye Bougane Gueye Dany maanaam ak patron presse yi mel ni moom leen di xaar moo ëpp li xaar Baye Sonko, parce que ñoo tee Baye Sonko liggéey de. Non dañuy wax li fi ne nag, xam naa Baye Sonko doo leen kuuru sa wax, man dama leen koy yegge, man xëri sëtub kocc bi. Yéen a tee Baye Sonko liggéey ndax li ngeen yoreel gafakas réew mi barkeel yow man xuloo jël basar bu ngeen ko wersee réew mi curux curuxi. Damaa yaakaar ni yéen wax dëgg Yàlla du ngeen dégg ay nopp. Discours bi yéen bañ na ba yéen ñëpp yéen a def seen mbind, maanaam yéen a bind. Am li Baye Sonko ni démb ku am fit bindal moo tax ngeen kii. Ah Bougane li Baye Sonko ni démb ku am fit na nga bind moo tax xëy na waxuñu la li nga bind nii de, déedéet waxuñu la li nga bind nii, daan nañ bind lu gën a yàqu lii. Waaw, li gën a yàqu li nga bind tey daan nañ ko bind, waxuñu li nga bind tey. Non bu fekkee lu Ousmane Sonko ni ku bind ku am fit na nga bind moo tax ngay tuutee, ñun waxuñu loolu, waxuñu li ngay wax nii. Li may wax Baye Madiambal xam na ko, Baye Yirim xam na ko, li may wax gars yi xam nañ ko de, lu leer laa lay wax, waxuñu li ngay wax ni Baye Bougane. Beneen bi ci topp noonu naa Baye Bougane yow deuxième tour ngay xaar. Baye Bougane Gueye Dany am nga jàmm borom xanaa xamoo ni boo leen nee Bougane Gueye rek buñ laajee sant wi boo nee Dany rek ñu bari dañ naan sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Bougane Gueye Dany doonoon na fi yonent de. Seetaan ngeen vidéo boobu, vidéo bi mu naan boo nee Bougane Gueye bu ñu bari xalaatee sant wi rek ni waa sant wi fu mu jógee, boo nee Dany rek borom xam-xam ni sallallahu alayhi wa sallam. Bougane sallallahu alayhi wa sallam. Waaw Bougane yow noonu naa yow deuxième tour ngay xaar sax, yow lay curux curux yow lu wànq di dox noor Baye Bougane. Ah Baye Bougane Gueye Dany mën a xëri Dany. Ma ne lu wànq di dox noor laa la wax, ngay curux curuxi di layam layami nii di rukkuj puuj, ah di anticiper yëf yi. Ah Baye Sonko talu la de, waaye ndongoy Baye Sonko yi ak ñoo am sa jot. Dama ni noonu naa yow deuxième tour ngay xaar.
Man Bougane Bu ñu demee deuxième tour, incha Allah, danañu gën a dajewaat xool kan moo gën ci Sénégal.
Mais Allah en a décidé autrement.
Bu fi jooy de, bu fi jooy de. Ma ngay jooy nag. Moom rangoñe ci xef yi la ne. Bàyyi bu Allah di autrement di jooy. Naa la yuut ba nga daw yow. Te dama lay yuut de. Ma ngay jooy de. Bàyyi Bougane, bàyyi Bougane archive yi nag bu ko seetaanee, maanaam vidéo yii di bu ko bàyyi Bougane seetaanee day xaw a ñëg daal. Mais nag Bougane Gueye Dany, maanaam man li may neex parfois, maanaam da ngay bàyyi ba jaan romb nga topp ca da watit way dóor. Yow li nga wax ni Ousmane Sonko moom la souligné démb di am seetaanoo discours bi, waaye yéen da ngeen koo iñaanee sax a seetaan. Ah, Baye Sonko xam na ne da ngeen koo soxora de, moo tax démb neen leen tapis rouge bi dinaa ci curux curuxi ba Moussa Ndiaye kontaan. Heure bu ngeen xëyee di ngeen ma gaay, waaye Baye Sonko nee na heure bu ngeen ko xëyee di ngeen ko gis ci tapis rouge bi muy curux curuxi ci fair play, te kenn du ci man dara ci wa zaahiran ak wa baati man ku ko yaa xam. Li nga bind nii tiwite ko nga ni wax dëgg Yàlla yow ak Anta Babacar Ngom daa mel ni da ngeen a déggante téléphone sax, yéen a bokk leen lu ngeen bind. Ngeen ni Baye Sonko moment bii du moment wax, moment jëf la. Foofu la leen Ousmane Sonko maanaam duma ci politique, ci langue politique. Yéen foofu la leen Ousmane Sonko duma. Ousmane Sonko moo leen gën a jege ndaw ñi, gin leen a jige mag ñi, gin leen a jige góor ñi, gin leen a jige jigéen ñi. Fii ban ministre moo ministre bu fi mas a fallu rek gis ko yombul. Ministre bu mas a toog fii ci réew mi comme ministre, waxuma la président, comme ministre rek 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 teg ko bët yombul. Ousmane Sonko te bu ngeen lii du pour démb rek de, dañ koy tollanti. Démb xanaa déglu leen leen Ousmane Sonko wax. Nee na leen dund bi maanaam fii ak ay fan yu néew, fii ak ay fan yu néew dund bi waxuma la wàññi waaye dañ koy xaaf. Te kat ñoom maanaam bi Macky Sall di nekk ci réew mi, une semaine dese ko mu jeex mu joxe pouvoir bi, une semaine dese ko mu joxe pouvoir bi, ñoom seen bopp gis nañ li Macky Sall doon def di caxat caxatee maanaam alalu réew mi. Ci benn une semaine Macky Sall ci la yàq réew mi. Bi muy tàggatoo ci benn une semaine ci la yàq réew mi, di def yoo xam ni dalay leer ne lii muy def sabotage la. Ñoom ñëpp ñu ngi ko doon gis, waxuñu. Baye Sonko wax na leen ko démb, ñun ku ñu doxat ñu day la. Am réew mënuñu koo yàq 12 at, ngeen bëgg ñëw defar ko ci 2 weer, mënul nekk. Dem leen ngeen fowi seen wax yi, dégluwuñ ko, seen kàddu yi ngeen yëkkat dégluwuñ ko. Baye Sonko li mu leen wax démb dafa leer. Am réew mënuñu koo yàq 12 at, ngeen bëgg a dikk ñu defar ko ci benn fan, loolu mënuñu ko. Wasalaam. Baye Bougane ak Baye Anta, wax dëgg Yàlla Ngom am nga jàmm. Ah, loolu de mooy seenu tontu, parce que nag Baye Sonko il a tout dit hier. Yéen li ngeen waroon wax ci at mi moom la Baye Sonko dëxëñ démb. Maanaam Sonko day fekk xalum jàmbur mu dugg ca xam la ca ne dat ko yebbil. Maanaam ñoom li mu waroon a wax ci at mi moom la Baye Sonko dëxëñ démb, résumé ko sànni leen ko. Ñoom li ñu bind tey nii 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 nii, yéen ñi demoon Grand Théâtre ak yéen ñi toogoon ci télé bi seetaan li Baye Sonko wax, xanaa déggu leen ko. Dund la Baye Bougane wax, Baye Sonko wax na la ca, nee na la dund bi naa ko wàññi fii ki fan yu néew. Ah, leneen lu ngeen bëgg am jigéen bi mu jigéen ndaw ñee leen ah saa Baye Sonko nag moo wax dëgg Yàlla, Yàllaa ko def suñuy xol. Suba dañuy petit camp Baye Bougane, suba Baye Sonko nee na am nañ mas terrain Baye Aada, suba dañuy fubali, dañuy petit camp ji foofu. Waaw Baye Bougane, pour nga bàyyi ko xel, bu fekkee jigéen bi mu jigéen ndaw ñi moo lay metti, di nga forox, di nga nëb, di nga dee. Baye fàtte woon naa ko sax, kii damaa naroon a tëj de, bu ma tëjoon du baax. Baye Père May ma ngóone, Baye Père May ma ngóone gis naa ko mu mel ni marine rek comme sous-marin. Waaw Baye Père May ma ngóone lu mu sañse nii nag, Père May ma ngóone na nga def ak coono li nga sañse nii lan la? Yow loo wax sax, lan nga wax?
Li Bougane créé ci ay emploi, yow Ousmane Sonko mosoo koo créé, Diomaye mosu koo créé, ndaxte defe naa nag mosoo employé 100 personnes yoo xam ne xam naa leen laata ngay nekk président ba ni nga nekkee président. Mosuma laa dégg ak kenn koo xam ne weer mës naa dee ñu ne kii day xaar salaire am wala day xaar virement mu jóge ca Ousmane Sonko wala mu jóge ca Diomaye. Loolu ku dee yàgg sa traay bàmmeel. Kii nag fi ngeen waroo mooy dafa liggéey. Tey su ngeen tëjee kër gi, oh non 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 non, du moom rek, Moom su doon ab xeexam mën ngeen a dem jàpp daal di xeex ak moom, mais ñi topp ci ginnaawam yor ak njaboot, ñooña di dund ñeneen, ñooña ñeneen di dund ci ñoom, ñooña nañuy wax.
Ma ne ko ci mbete marine nationale. Baye Père Mbaye Mangoné tey marine la woote, marine nationale. Comme sous-marin rek li nga sañ sa riis na. Waaw, noonu la ku ko yaa xam, am nga ci plein droit. Réew mi am démocratie, defal la neex, waxal la neex, solal la neex. Baye Père Mbaye Mangoné, à propos de télé bi dañ koo bëgg a tëj. Baye Père Mbaye Mangoné, yow ci kan nga dégg? Maanaam question la bu ma lay posé, boo seetaana vidéo bi nga jaar fi nga jaaraat defaat vidéo, askan wi dégg la. Question bi ma lay posé mooy ci ban doomu aadama nga dégg ci ku nekk ci gouvernement bi ni la Sen TV dañu koy tëj? Ah, am impôt yi, ah, impôt yi moom bu ngeen ko fayul moom wax dëgg Yàlla yoon day def liggéeyam. À propos de Sen TV dañ koy tëj, mi ngi dépendre ci impôt yi nga xam ni war na ko jox réew mi. Sa patron Baye Bougane yaa ngi ko gis léegi, mi ngi wàcc, mi ngi yàkkamti dund gi wàññeeku, te fi mu ne lim yore état bu ko dugaloon suba suba dund gi wàcc. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla Baye Père Mbaye Mangoné, lii question la bu ma lay posé: fan nga déggee ñu ni la état dafa bëgg a tëj Sen TV? Première question. Deuxième question bi mooy moom Bougane Gueye Dany nga ni dafa employé ay doomu aadama ñaata at, loolu dañ la koy d'accordal. Waaye nag li picc yor di ñammi ñameeg moom, ñaye ngeeg moom ni muut ak moom te coow jibul bal tàkkul. Bougane nga xam, yow Bougane nga xam, moom nga miin, moom ngay liggéeyal, moo yore làmmiñam it di wax. Kon yow Bougane nga xam, Sonko xamoo ko, xamoo na muy doxe, bañ na ba wax nga ko, magum nga. Yow li nga wax dafa leer naññ ci li nga gis nga wax, am nga ci plein droit. Réew mi daa am démocratie, am nga droit ne Ousmane Sonko ba nga ko xamee léegi. Barke yow mal xuloo jël basar laa lay wax de, projet Ousmane Sonko bii ba mu tàmbaleeg léegi laa la wax de. Non, am na ci yoo xam ne kenn mënu koo wax, kenn mënul wax lépp, kenn mënul wax lépp, non, kenn mënul wax lépp. Pour résumer, Baye Père Mbaye Mangoné, maanaam Bougane Gueye Dany télé bi pour mu tëju wala mu tijjeeku ça dépend ci moom, ça dépend ci moom. Impôt yi da koy mën a fay, waxuma la tëj de, impôt yi da koy mën a fay ci fair play, doxal ci fair play. Mënta fay impôt yi ci fair play, employé yeeg matériel bi nekk ci biir télé bi dañ koy saisir jaay ko. Yow Père Mbaye Mangoné maytul, dañ lay jaayaale de, jaayaale la fay impôt yi la gars yi def ak employé na ci biir Sen TV. Bu ngeen deful ndànk laax de, lànk leen ni bu leen fay impôt yi. UIC ñëw saisir ko, bàyyi procureur yabal waaye bu leen ma tax a wax. Ah, bàyyi Bougane xam na yoon te xamoo leen yoon de, wala bu ngeen xamul yoon ngeen dem laaj lan mooy yoon. Gis nga bu ngeen lànkee bañ a fay impôt yi, ay tëj ak yooyu noonu mën na ci bañ a am de. Ya barke yow man xuloo jël basar, ay tëj ak yooyu mën na cee bañ a am. UIC de bu doon maay moom bàyyi UIC mooy xëy constaté yëf yi, xoolal ne dañoo bañ a fay, bàyyi yoon talax laxi rokkum rokkumi gaare camion yi. Père Mbaye Mangoné moo xam naa yow moom buñ la doon jaay ku lay jënd rek mooy doon problème, ndax bagage yi la ñuy jaay daal di fay impôt yi. Yéen kon ba tey xamoo leen yoon. Pour télé bi ngeen xaar ñu tëj ko, kenn du ko tëj, mais nag pour mu tëju ça dépend ci yéen, parce que bu ngeen yorelee état lànk bañ koo fay, bu ngeen yorelee état laa wax de, bu fekkee da ngeen a yoreel keesu buur xaalis lànk bañ koo fay, Père Mbaye Mangoné yow buñ lay jaay xam naa ne dañ lay jaayaale, ci ñuy jaay ngay bokk de, matériel bi la ñuy jaay fay impôt yi. Yow kon ba tey xamoo état, non xam yow comprendre Père Mbaye yow, ah yow léegi da ngaa dugg ci manipulation bi. Baye Mbaye Mangoné na nga def ak coono sa kopp sa mbaxane mii ngay mel ni sous-marin. Baye Père Mbaye Mangoné wata wat nag na nga def ak coono, mën a xëri am nga jàmm sama waay la nag. Père Mbaye, demal nga gëstuwaat information, kenn ñëwu leen télé bi dañ koy tëj, waaye impôt yi ngeen yoreel état di ngeen ko fay ci wasaaren ak wa baati man nanguwu leen koo fay. Boo xefee bagage yi dañ koy saisir fay ko de, dañ koy jaay fay ko. Loolu parfois yoon day liggéey noonu, damay yoreel nit bor, ñu xool mënuma koo fay, awma doolee fay ko, waaye xëri mi ngi ak téléphone boo xam ni 150 000 lay jar te bor bi di 100 000, yoon bu ko neexee jël téléphone bi jaay fay bor ba. Loolu it am na ci yoon, am na ay article yu ngalaju ci biir. Yéen ay L80 ngeen xam ak ay L200 ak L250, ay offensement de set, yéen jàngoo leen droit, vous n'avez rien sait.
Maa ngi daanu sax.
E dey take India.